Waaw.
Mooy kuy woote live engagé di jooy du Betty de.
Du moom.
Du moom, c'est pas Betty. Xaw ma nag am engagé fu mu luqatee kooku mu woo ko mu ñëw di jooy, barki Serigne Babacar Sy du moom.
Ah bon?
Billaahi, Sénégal yëpp nag Betty lan ko.
Ma laaj leen commentaire yi, moom la wala du moom? Man de seetaan.
Billaahi du moom, wóor na alxuraan karim du Betty.
Du moom de, dañuy duul rek, dañuy duul.
Ak ku ko mën a dugal fa taf fa fotom du moom.
Ah waa léegi kon ah. Est-ce que tam engagé man wuyu ma, man de voix bi ma dégg moom la. Bul wax.
Du moom, maay wax ak yow.
Ah.
Barki alxuraanul karim du Betty.
Ah waa léegi engagé kon moom sañ naa wax ne.
Du moom, non, engagé xaw ma ku mu woo, xaw ma kan lay waxal pour bës bëgg ci affaire. Billaahi wallaahi wa taala, ki doon jooy nan damaa soxla sama jëkkër, bàyyi naa lépp, du Betty. Kii kay man maa la ko wax. Betty bu amoon lu muy Betty lu bu amoon lu muy leeral di ko jooy ci live fu engagé, di ko jooy ci live fu engagé, dina defal moom bopp live leeralal liñ koy wax ne ko ndax moom lan fekkee góor wala moom lan def ne le dina dugg fale naan ay bàyyi naa lépp sama jëkkër di jooy.
Waa léegi yow boos, Betty moom liñ koy waxal, est-ce que dëgg la?
Déggoo li ma la wax. Betty li ñu koy waxal nii.
Ah xaaral ma tëj.
Man ki ma informé samay information ca dëkk ca te nekk ca biir kër ga jege Baye Ndiaye jege ñëpp.
Ah.
Moo tey information bi dama ne li mu teg nii ci taabal ji dara du ko dindi, waaye li nga xam ne moom mooy famille Betty nag. Ñoom dañoo génn ñu comme du ci mel ne rangu génn na parce que dafa dégganteeg démb Betty kii Betty téléphone. Betty ne ko Baye Ndiaye moo yoroon téléphone am, mu nangu téléphone am, da doon falaamanteeg góor, mais Baye Ndiaye lu muy dox di falaamanteeg góor? Baye Ndiaye du góor jigéen di lu muy falaamanteeg góor.
Non, version boobu moom.
Ma foogoon dafa ne la kii dafa ne. Baye Ndiaye dafa këf, dafa génnoon dem ba mu yàgg mu wàññeeku ñëw ci kër gi.
Waaw.
Fekk Betty di wax appel vidéo.
Waxul lool Waxul lool, waxul li kii wax, waxu ko de.
téléphone bi.
Yow yaa ngi wax, ñun ñu ngi ci kaawu rangu. Yow ñëwaguma ci li ma expliqué man de. Rangu li mu expliqué démb xanaa dégg ko. Li ko Betty wax.
Waaw, Rangu laa lay wax.
Da ngay wax.
Rangu lu mu expliqué moom.
Rangu waxul loolu de.
Ah, lu mu wax?
Rangu waxul loolu, yow dégloo li rangu wax de. Rangu Waaw, rangu nee na.
Mais rangu lu wax na yenuwul maanaa.
Yenuwul maanaam moom.
Rangu nee na kii moo fa ñëwoon.
Moom li mu wax moom du dëgg moom.
Kii moo fa ñëw. Rangu nee na kii moo fa ñëwoon, Waly ak ñaaxarañ ñoo doon ko seeti. Léegi ba mu ko seetsee léegi nag Betty nekk ci waañ bi di togg di dem, mais Betty day romb, saa yu rombee day kaf ak baay di ko tooñ, mais baay day aju rek du ko faale, tëjal ko kanam. Léegi baay nekk ci àngalam di manipuler ab téléphone am. Léegi nag ba mu baay nekkee ci téléphone am, Betty romb ko këf téléphone am bi comme nii di fo ak man rek, baay jóg say ci kër gi ne ko fase naa la. Li la expliqué.
Waa dégg nga kii commentaire bi nee na li rangu wax nee na daa dugal Betty, nee na da koo dugal. Man moom wax dëgg yàlla yonent bi.
Waaw, parce que nee na da doon falaamante góor, Betty këf téléphone bi. Dégg nga wax ji, est-ce que yow xel kom?
Ah loolu de la wax mais nag
Dégg naa li mu wax kay, waaye moom li mu wax sax, moom li mu wax dafa yenuwul maanaa nag.
Waaw kay, loolu laay wax sénégalais yi nag.
Parce que moom moom déjà xam nga xam nga
Léegi nag léegi nag léegi nag xam nga lu waral loolu? May ma ñëw après ma jox la parole. Rangu dama ko invité, rangu dama ko invité pour mu wax ci live bi parce que moom moo ne ma maa ngi dugg ci live bi. Mu ne ma déedéet, du dugg tant que laajul autorisation borom kaa bi. Maanaam ça veut dire que moom day dégg teg biti faa mu wax ak biti ba pare ba xam dina ko jox autorisation mu dugg mën a expliquer. Mu toog ba mu yàgg ma invité ko ñaari yoon jëlul. Ba mu paree wax téléphone ba pare nag daan ne ok mën nga maa jël, daal di yéeg wax loolu. Loolu yéenewul maana. Baye Ndiaye mu yore téléphone am rek di falaamanteeg góor, Betty këf ko mu ne ko fase naa la.
Ah yomb na de loolu de moom Yomb na moom.
Kese, kese. Fase naa la.
Ba pare rangu moom dëggal na sax ne problème bi yàgg na, parce que nee na problème bi yéen balaa ngeen koy yëg fekk na affaire yi am na lu yàgg.
Non man kay
Loolu
Kon kay.
Loolu gaw ma ko ndax maanaam diggante ngénte ba ak kii 14 jours la, te 14 jours yi boo xoolee ba ngénte li waasee ba ngénte li paasee, ah Baye Ndiaye ci boppam def na statut dugal Betty. Man mii gis naa statut. Kon gaw ma ne problème ma nga fa. Dama ne rango na bàyyi di défendre ki nga xamante se nii moom mooy Baye Ndiaye. Famille boobu neexuñoo. Def naa vidéo léegi tey dinaa ci ñëw ci ay révélation parce que xam nga lu may lijjanti nii, audio bi nga xam ne nii Miss Ndiaye moo ci doon jëw Aziz Ndiaye. Léegi nag waraloon coow li. Coow li xam nga fan la commencé? Baye Ndiaye moo doon génn ak benn gel bu tudd Soso Thiam. Soso Thiam ñëpp ko xam, dafa defaraat taat yi mool am ay taat yu rëy, defaraat ko ba mu baax. Baye ku mu gënoon a bëgg ci àddunaam Soso Thiam la. Soso Thiam li tax Baye takku ko nag, Soso rafet na lool mais daa téyewul taat yi. Beneen bi ci tegu mooy dafa mën a nettali.
Miss Ndiaye moo doon waxtaan ak Soso Thiam ne ko Soso de famille bi am nañu xaalis, mais problème mu lal bi de xaw nañ cee tële tuuti. Soso Thiam ci audio la mu jël audio bi yónnee ko Baye Ndiaye. Baye Ndiaye dem kër Aziz Ndiaye play fa audio bi. Loolu moo waral coowu Aziz Ndiaye ak Miss Ndiaye bii ngay dégg, looloo ko waral. Moo tax Aziz ba mu takkee ki nga xam ne moom mooy Aïssata Diour, dafa jël Aïssa teg ko ci kaw Miss, di defar lu ne Aïssa, mais na kuy naqaral Miss. Lii moo waral coow li. Kon Baye Ndiaye mi naan day suturaal jigéen, déedéet, Baye amul sutura. Baye moo njëkk a indi problème mu Miss ak Abdou Aziz Ndiaye, ci moom la jóge. Man li ma leen di wax nii ay bal la yoo xam ne.
Nopp dalooti na de ay man.
Waaw, ay bal la yoo xam ne kenn du ko réglé.
Tamit daas na de aada.
Waaw, man damay wax li nga xamante si nii kenn du ko dindi. Xanaa kay rafetal mën naa am nag, rafetal xool affaire yi demeewul nii.
On n'amasse pas les mots.
Waaw, parce que gis nga May Kouthia ba mu génnee moom it def ay kii ba pare, génn na démb yëg sama live bi jéggalu ne mi ngi baalu àq, alxuraan ji dafa juburu ko woon a téye parce que ci ay jaaxaan la nekkoon. Gis nga Rox.
Léegi kon aada yow ki yéegoon sa live di wax naan ñooñu affaire yi baaxul ak tuuña lañ yor, kon loolu dëgg la.
Ah, loolu la ñu bëri wax.
Ah, bu ko première dame waxee kay kon.
Léegi daal en tout cas daal lii problème bi mooy Miss Ndiaye moo ko doon jëwee Aziz di waxtaan ak Soso Thiam. Soso Thiam dem wax ko Baye Ndiaye, yónnee ko audio bi. Baye Ndiaye dem ba kër Miss, daat ko fay play fa audio bi, li Miss di wax yépp ñu koy dégg ñoom waa kër gi. Lii moo waral coow li de. Boo gisee problème bi nu jàppal Miss yépp loolu la. Moo tax yaayu Aziz naan yaay Zador yaa mujj a ñëw yaa neex, yooyu yëpp ci foofu la jógee. Problème yooyu yëpp foofu la.
Allahu akbar. Ci man de ci aat.
Léegi nag xam nga lan moo fi nekk, Rox?
Waaw.
Rafetal moo fi nekk. Maanaam nit day ñëw génn di rafetal. Maam Ndiaye Savon dégg naa ko muy wax, mais est-ce que ne Maam Ndiaye Savon li tas sëyu kii bi moo tas sëyam? Mais du ma ñëwagul foofu.
Ay waay, bàyyil foofu aada.
Aada foofu moom bu fa ñëw nag. Maam déedéet maam.
Man jot naa Moussa Faye.
Ah déedéet déedéet aada, taxawal taxawal aada. Maam.
Nitu démb la aada.
Waa sama nitu démb la. Non, damay junj rek, maanaam sama nitu démb
la te yow la may.
Non non, foofu moom aada bul junjaat sax di fa dem. Foofu moom bàyyil mu sedd rek.
Dëgg la léegi.
Waaw.
Léegi nan bàyyi foofu mu sedd.
Non non, bàyyi ko mu sedd. Bul wax loolu, maam sama rakk la, ñu bokk Pikine te yow tam sa waay la.
Amul benn problème, amul benn problème. Mais yow après bu nu live bi coupé dinaa la woo ci suuf am lu ma la wax. Léegi yow léegi gis nga coowal Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye yi dafa nekk coow lu compliqué. Képp koo xam ne da leen di défendre rek, jàppal ne ñoom ñi ngi sédd ci moom xaalis wala lu leen di jox. Maanaam dañuy défendre pour Baye Ndiaye woo ko dugalal ko xaalis.
Ripaas.
Waaw kay, ripaas bi leen di séntu. Man nag séntuwuma loolu. Baye Ndiaye sama xarit la, man ak moom séq nañ kóllëre, mais ku ci nekkul ci yoon dama la koy wax. Miss Ndiaye ngi nii ba ko Aziz sonalee dama génn ma défendre Miss Ndiaye. Bu ma doon wut xaalis ci kaawu Aziz laay def ni ko nit ñi defee, defuma loolu.
Dëgg la de.
Man ci lay dox. Ci loolu lay dox. Waaw, léegi nag lii moo waraloon coow li. Léegi nag nin ko nettalee noonu ne da koo bett pare piraté WhatsApp am, loolu moo indi coow li. Léegi kan moo wax ràngu ne ko téléphone bi nga xamante si nii moom la Baye Ndiaye yoroon di manipuler ba biti këf ko mu fase ko ci, est-ce que du téléphone biti tamit? Est-ce que Baye Ndiaye yorul woon téléphone biti, xam code bi tijji ko di xool message yi muy waxante nit ñi gis ko, biti xam ne lii bu ko éclaté coow mën naa jëm mu këf téléphone bi. Baye réagir xam ne am na lu muy nëbbu te am na lu mu jot a liir mu fase ko, loolu mën naa nekk. Mais Baye Ndiaye mu yor téléphone am di falaamante góor, biti këf ko, Baye Ndiaye rey boppam ci kër gi daan na ko fase naa la, lii de la ràngu wax.
Loolu la, loolu moom yenuwul maana, dëgg yàlla. Loolu moom yomb na torop. Ma ne ko ci loolu moom yomb na torop.
Léegi aada yow li nga wax su fekkee loolu moo am tamit, kon Baye moo nekk ci dëgg. Su fekkee moom yow li nga ki nga wax ne kooku la jabar.
Baye nekk ci dëgg de, waaye Baye tamit dafa neexut a faral ci ay kii, parce que Soso Thiam mi dafa nekk ci ginnaaw moom di def ay bagages, te Baye dafa nopp Soso Thiam, da koo bëggoon.
Waaw, est-ce que yaakaaroon ne Soso tamit dafa bëgg place rek aada di xeex place am?
Ah Adamo.
Waaw.
Nga foog ne su ko noboon du ko takk, nañ waxante dëgg aada.
Déedéet, bëggoon na koo xoolal, bëggoon na koo waaye na may ma ma ñëw, may ma ma ñëw, bëggoon na koo takk.
Bu ko naboon takk ka aadamo ki mu
Waxtaan noonu nan ba mu bëggoon a takk Soso Thiam, mais Soso dafa téyewul taat yi, téyewul taat yi. Soso ku baax la, mais taat yi la téyewul te dafa mën a nettali. Nii la demee.
Ah waa léegi laa wax kan moo téyele kon?
Téyewul taat yi de.
Xale yi fii ñi téye bariwul di.
Waaw.
Ah, loolu.
Loolu moom mooy problème bi léegi nag.
Rek hôpital Dantec ak
Gis nga Rox. Rox, coow li telli tellee ci nekk rek ak waxal ma.
Ah.
Ku wet xam li xam ne nii moom mooy dëgg.
Ah.
Waxal ma, génnal défendre bi.
Leer na moom, ma ne ko li nga teg ci table ji moom neexut a dindi, teg leneen de, parce que ay genre kii.
Ma wax engagé def ay laay fam jël nit muy jooy naan salaama nam ba sama jëkkër. Sama jëkkër. Barki Serigne Babacar Sy, billahi wallahi wa taalaahi, du Béti. Kooku kay man maa leen ko wax. Yow xanaa xamoo fois Béti yow.
Non, man moom dëgg Yàlla man non, man.
Amee woo.
Man ci à part théâtre yi nii rek, à part théâtre yi nii rek, parce que man aw ma sinap, man xaw ma nan lay sinap di fonctionner, abonné wu ma si, xaw ma nan la ñuy abonné ba seetaan leen ca Pod et Marichou daal laa ko mujj a dégg.
Lii kay maa la ko wax, sénégalais bu nee Béti la xamul Béti wala boog kooku Abdul kat la, ku ne la ki engagé dugal muy jooy Béti la day fen.
Ah.
Ku la ko wax nag laa la wax du moom.
Waa léegi aada, est-ce que moom tamit daa wax ne moom la? Est-ce que amul kenn koo xam ne rek tam dafa am même problème boobu tam ku
Waaw, mais engagé tamit mu leeral ko bañ fay nekk di kii ba ni taf photo Béti na génn ki ma doon waxal keneen la, nii la demee, lan la koy bàyyi ci biir. Bu fekkee du Béti kay na ko leeral, setal deram, ne ko Béti woowu ma naan damaa namm sama jëkkër ki doon jooy du moom. Mais dañ ciy bëggaale bës, bëgg ñu dagg leen dugal leen taf photo Béti du moom.
Ah, Béti de xanaa
Su doon man la ci sama live dama koy leeral ne dafa amoon keneen ku am problème doon woote di wax ci jëkkëram di jooy, mais du Béti. ndax gis nga coow li.
Non, loolu Te nekk Béti ndax xanaa du nekk ci problème.
Béti.
Xanaa nag bu amee kilifa. Ma ne ko xanaa kay bu amee kilifa kay xanaa kay du dugg ci live fii di wax wala genre truc yooyu.
Surtout ak problème yi mu nekk fan yi sax àttanu ko instant yi moom war na tal leneen lu dul dem ci ay live di justifié wu. Waaye aada moom Rox dafa mel ni moom yàgg na remarqué que ne Béti bégul, ndax ngénte li dégg naa nga naan ko bi ngay maye xaalis dangaa mel ni ku mer.
Waaw, Béti dafa ñëw ci Baye Ndiaye siis moom la indaale. Yow sa jëkkër bu dee mayee xaalis ci xewu magam wala xewu rakkam, danga koy bàyyi mu mayee ca nam ko neexee, parce que alal ji Yàlla moo leen ko jagleel te jaam yi rek la jëm. Ngay xëcc loxoom ak di maye xaalis di fu ñóoral mel ne ko lok ay mbët. Léegi loolu lépp fi mu toll nii ah day fayu ci nga xamante si nii mooy Béti. Ba pare Béti ba muy dugg ci sëy bi papaam d'accordul, affaire u géer ak yooyu la woon.
Kan moo d'accord woon?
Waaw, baayam d'accord woon ci sëy bi.
Kan moo bañoon? Papaay Béti?
Papaay Béti moo bañoon.
Papaay Béti lan lay bañ ci famille bi ñi bokk fu baax?
Non, parce que affaire u géer yeeg affaire yooyu la. Moo taxoon mu bañoon ci sëy bi, sëñ bi sëy bi.
Béti du géer aada.
Non, géwal la, daa rax ci géwal.
Ah, man ma foog ne papaay kee moom moo bañoon.
Géwal la yaa. Non, du papay Béti, contraire bi la. Du famille Baye Ndiaye de, famille kële ñoo bañoon.
Yàlla baax na.
Du famille Baye Ndiaye de. Moo tax boo déggee ñu naan ko sa àqu papa la dal. Boo gisee commentaire ñu bëri naan ko sa àqu famille ñoo la dal.
Kaa bi nag Kaa bi kon c'est mélangé mélangé kon kaa bi.
C'est mélangé. Gars yi dañoo yaakaar ne famille bële ñoo bañoon, mais du famille bële, famille bee ñoo bañoon. Comprendre nga? Waaw, juumu ma de li may wax nii.
Est-ce que aada Béti diirub li mu nekk ci sëy bi, est-ce que bég na, bégoon na, maanaam amoon na satisfaction ci biir sëy bi?
Ñoono xoolal, maanaam Béti ci boppam dafa siis, maanaam Béti dafa soxor. Béti jigéen ju baax la, mais dafa siis, dafa iñaan. Waaw, Béti ci boppam mus sa bëgg Baye Ndiaye. Wax naa leen ko, waxati ko. Béti footballeur bi mu bëggoon di Vieux Sané, Vieux Sané moomu moom la noboon, bëggoon Vieux ci àddunaam, parce que nag Vieux koy bi mu yor dafa baax te ma dafa mën a kat. Ngeen baal ma ci parole bi, ñi ngi woor sax.
Ay waay aada suur ma ci rek, man damaa weex pilim de, dañ may saagaati rek aada.
Waaw, ma ñëw rek, moom bokkut ak ñooñu ñu naan dañoo rëy biir ak yooyu, ku mën a kat la. Léegi nag gis nga Vieux Sané moomu moom la kii bëggoon, Béti nopp ko lool. Léegi Vieux Sané moom mu ko bettal message yi muy wax, xam nga lu mu doon waxante ñoom ñaar ci bay Baye Ndiaye doon liir kii message mi ngi naan ko damaa namm su la neex, namm yu saf yi daan def, namm ni nga ma laan bëgg léegi yu neex yeeg yooyu. Léegi nag yooyu noonu nag la lu riir loolu nag la Baye Ndiaye gis lépp. Léegi ça veut dire que ni Baye Ndiaye Béti daawu ko jox dëgg-dëgg, maanaam xat-xot bi bu dëgër bi.
Yow aada Béti xale la di nu muy nammee yu neex yooyu, aada bàyyee ko njëkk a takk di.
Déedéet, déedéet, Béti, yow Béti génn ak Taala Jasaaka mu fundan ko guddi 4 ans.
Non, fu ndangi lan Béti?
4
Non, Béti xale la nag. Kii ko njëkk a takk nag.
Non, yow may ma, yow may ma xel comme man ngay waxal.